Guddi 27 ci weeru koor ci atu 1321, lu sori 17 décembre 1903, la Cheikhul Xadim gisee ak soppeem ba, ka nga xam ne mooy sëriñam ba, sallallahu alayhi wa sallam, ci yeewu loo xam ne duy nelaw. Yonent sallallahu alayhi wa sallam sako wérdu woo xam ne mi ngi ko tuddee al maxuudu min Allahi taala bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba mu ko jotee rek, ba ñu waree, nga xam ne ba teg ci lu mat 5 fan, muy maanaam bisu àjjuma ja nga xam ne moo tollu 5 fan ca kori wa, ci la génne wérdu wi, sako kenn ci taalibey naari gànnaar yi nga xam ne ku bëggoon sëriñ bi la, di a Cheikh Ahmadu ibn al Hasan ibn Hamadi al Hasani. Moom la ko njëkk a sax. Moom sax def na ci ay wax yu am solo, ay xasaayid yu am solo, ngir wane solo si wérdu wi ak li nga xam ne mooy màggaayu wérdu woowu di al wirdul maxuus bi nga xam ne moom mooy bi ñuy tudde alxafiif, xam ne sëñ baa ngi ko jote foofu ci Sarsara.
Jërëjëf sëñ Fallou. Xasida ak bis bi tey jii, asmaawu ahlu badr.
Ahlu badrin.
313 góor yàlla yi nga xam ne ñoo xare woon Badar ba dëgëral lislaam la Cheikhul Xadim wax ni ñoom ñooy wéttalam ci yoonu géej gi. Sëriñ Abo Mbàkke Bachir.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, ci leen ndokkeel ci weer wi ak bis bii nu jëm di màggal gi, di ñaan Yàlla fekkeloonu ko, tàlloonu ko. Nu andil leen tey xasida asmaawu ahli badar. Xasida la goo xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu da ciy andi turi ña fekke woon Badar, jàmbaar yooyu nga xam ne ci ñoom la sunu borom taxawale diine. Xare ba amoon 17 ci Ramadaan, atum ñaareel ci gàddaay gi. Jey sun ya ko fekke woon 313, kenn ku ne mu tudd la, ñaanal la ngërëmul Yàlla, ñaanal la Yàlla dolli la ngërëm. Bi mu jógee rek jëm ci géej gi la ko tàmbalee. Gaaw ba mu xëyee Mbàkke Bari, 18 ci safar, di bisu màggal gi, dafa fanaan jeewal ba sedd dibéer, dimanche, di 19 ci safar, waaye di 11 ci août 1895, mu yendu Kokki. Kokki googu la tàmbalee xasida ak asmaa ahli badar, nga xam ne ma nga junj ne kon ñoo di àndandoom, ñoo di wéttalam, ni mu ko andee ci xasaayid yu bari ci biir tukki bi. Andi ca aaya ji sunu borom di wax ak ñoom naan leen Yàlla dimbale na leen keroog Badar te boobu amu leen doole, fàttaliku leen loolu. Wa laqad nasarakum Allahu bi badrin wa antum adilla fattaqullaha laallakum tashkuruun. Muy ñaan Yàlla ci biir xasida gi Yàlla def leen ñoom ahlu Badar ñu di dëkkaaleem, di àndandoom faw àdduna ak alaxira. Loolu sunu borom may na ko ko, ndax fu mu toll ci biir géej gi rek mi ngi wane ne ñoom la àndal. Xasida gi nag ni mu ko toftale mooy da koo teg ci arafi hijaiya yi, xaraf wone mu jël ña ca seeni tur tàmbalee ba ñu jeex, mu jël waneen xaraf. Noonu la ko toftalee, noonu la ko nose. Waaye ñeenti saxaaba yi moom da leen a teel a jukki, ñoom boole wu leen ci tartib boobu. Ñoom da leen a teel a indi ba mu jullee ci yonante bi, yaa rabbana salli ala muhammadi wa alihi maa sihaabil xummadi. Xaraf wu mu jeexal rek day jëkk a julli ci yonante bi, soog a indi xaraf wa ca topp. Waaye ñoom ñeenti xulafaa yi moom da leen a teel a indi, ñoom boole wu leen ci reegal boobu ni ma ko waxee. Seydina Abubakar, gis nga mu ne wal tarda an naibihi siddiqi rafiqihi fi lgaari di tasdiqi. Teg ca Seydina Omar, wal tarda an wazirihi alfaaruqi Seydina Omar di tafriqi. Teg ca Seydina Osmaan, wal tarda an maamunihi Osmaana wa zidhu gufraanaka wal amaana wa huwa alladi qad faaza bin nuurayni wa bihi murhamniya fi daarayni. Teg ca Seydina Ali, wal tarda an waarithihi Ali ibni Abi Talibin al aliyi baabil ulumi walidi sibtayni walayha bi jahi bastayni. Ñeenti xulafaa yi jeex, mu soog a ñëw nag ci tàmbale xarful hamza bi ci jiitu. Ba mu te noppee mu teg ca ba ca des, teg ca ba ca topp ba xuruuf yi jeex. Xaraf wu ne mu indi ña seeni tur tàmbalee noona. Hamza la tàmbalee, moo tax wa mu tàmbalee wal tarda an Ubayyin ibni Kaabi wa alliman niya wa ahli Kaabi. Toppe ko noonu ba ca xarful haa bi nga xam ne Sayidna Hamza raisu shuhada ca la bokk, kilifa ñi faatu ci yoonu Yàlla ñëpp radiyallahu anhum. Moo tax mu ne wa suqridan limni alxumayri Hamza wa li raisi shuhadaa Hamza ammi xabibi kabni Abdil Muttalib waj'alhu fi xayri jinaanin yanqalib. Kon ñu jox leen daje ci bi ci topp inchaa Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aadama gi yaa ko defoonu sàll, yal na ko Yàlla dolli may gu sell. Masamba joobi te ngi dee fi joobe, te yaa ko may may gu ko dee fi joobe. Te Ibra Saarit yaa ko fal may ko ngërëm.
Ba képp nit di ko siyaaraaka gërëm.
Ki ñu tànn tey jii di waxtaaneek dundam ci kenn ca mag ña mooy Sëriñ Cumbuleen, di Sëriñ Moor Yaasin Silla. Ki nuy gën a xamaleek moom mooy Sëriñ Mamor Mbàkke.
Lenn ci ab tënk ci dunduk Sëriñ Cumbuleen Moor Yaasin Silla, di kenn ci jàmbaari lislaam yi ak ci jàmbaari yoonu murit. Mu gane àdduna ci la Daraman ci atum 1818. Baayam Sëriñ Ahmadou Binta Diané, sëtub Maam Maxtaar Ndumbe Jóob la, moo ko jàngal Alxuraanul Karim. Sëriñ Diané Sayar ak Sëriñ Pir Kokki ci wàllu xam-xam, waaye moom Alxuraanul Karim la féete woowoon, di ko jàngale ak di ko bind lu bëri lool ak di ko topp. Magam Sëriñ Masila Mané moo yoroon daaray xam-xam ju rëy lool. Cheikh Al Hadji Malick Sy jaar na fa, ñu bëri lool it jaar nañu fa. Ci Sëriñ Touba nag la mujj jébbalu. Bi mu faatoo, sëriñ bi ñëw na fa moo Cheikh Al Hadji Malick Sy ak kilifa yu bëri lool. Sëriñ bi mas na koo gane ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall, am fa 3 fan ci la ko wan Masaalikul Jinaan. Ba Sëriñ Masila faatoo, sëriñ bi ñëw na Cumbuleen. Sëriñ Mor Yaasin Silla mi ngi jébbalu ci ku tedd ki di borom Touba Njaareem, di Sëriñ Touba. Daa ko bindal ay kaamil yu bëri lool tawaw lool. Ku tedd ki di borom Touba Njaareem sax nag seede na ci moom ay bayit. Waxi Sëriñ Touba ci Sëriñ Cumbuleen. Sëriñ Touba nee na ba muy yilif jamono, barkeb alxuraan mi ngi ko fekk ci loxoy Sëriñ Cumbuleen. Waxi ku tedd ki di borom Touba Njaareem ba tey ci moom Sëriñ Cumbuleen. Sëriñ bi nee na bi ñu ko tàbbalee ci bàmmeel, fekk na ko fa ñaari malaayika yi di ko laaj. Ba ñu séenee Sëriñ Touba rek lañu daw. Waxi ku tedd ki di borom Touba Njaareem ba tey ci moom Sëriñ Cumbuleen. Sëriñ Touba nee na Sëriñ Cumbuleen ci azal lañu àndee jëkk àdduna, foofa itam fa la jébbaloo. Ba tey waxi ku tedd ki di borom Touba Njaareem ci moom Sëriñ Cumbuleen. Sëriñ Ibra Binta mas naa siyaare si ku tedd ki di Sëriñ Touba. Sëriñ bi ne ko: sa baay gis naa ko alxames bi weesu, yaram wa yépp xoroofi alxuraan la. Moom Sëriñ Cumbuleen, ñu bari lool ci moom la ñu jànge foofale ca Cumbuleen. Moo taxit ñu bari foofee ca Cumbuleen fa la ñu jànge ca moom. Moom Sëriñ Touba sax nag, ku ko masaa jox kaamilub Sëriñ Cumbuleen, loo ci sàkku rekk mu defal la ko. Sëriñ Mabaabu Géy kaamilub Sëriñ Cumbuleen la jébbaloo ci ku tedd ki di borom Touba Njaareem. Sëriñ bi itam bi mu demee ci géej gi, Tiñ Tanoor buuru Bawal la woon. Kaamilub Sëriñ Cumbuleen la tuubale Sëriñ Touba la mu ko defoon moom Tiñ Tanoor, sëriñ bi jéggal ko. Sëriñ bi nee na képp ku jaar ci Sëriñ Cumbuleen dana barkeel. Moom Sëriñ Touba sax nag, ba muy dem ci géej gi, kaamilub Sëriñ Cumbuleen la daan jànge alxuraan. Bokk na ci la mu waxoon maam Cerno Ibrahima Faati ca Mbàkke Baari, ne ko ñi seen aliwoy yegg nañu dem barkeelu ci Sëriñ Cumbuleen. Foofa itam dafa barkeeloon lool mooy Sëriñ Cumbuleen, Sëriñ Amsatu Jaxate, Sëriñ Omar Mbàkke, Cheikh Makhtar Bintalo, Cheikh Mor Fallo Sey, Sëriñ Modou Rokhaya Bousso ak ñeneen. Ba sëriñ bi ñibbisee, woolu ko ñaxal ke Sëriñ Matar Marema Silla, ndaw la fekk ko ca tool ya, 500 ponkal di ko xëyal ngir barkeb alxuraan ak barkeb ku tedd ki di Sëriñ Touba. Mu jiitu mbooloo ma dar ko, mu ñëw jébbal leen ñoom ñëpp ko tedd ki di borom Touba Njaaréem. Sëriñ Moussa Ka mu baax ma day may ware kanu Bamba nee na keroog la daam tasaare daaray Cumbuleen, sëriñ bi jébbalu ne gaa yi nangu leen. Sëriñ Saalihu Mbàkke moom ko tedd ki di borom Touba Njaaréem nee na Sëriñ Cumbuleen ku gëm Sëriñ Touba la, bu ko masaana seen day daw wuti ko, te boobi Sëriñ Cumbuleen mag la lool. Sëriñ bi naa ko: sëriñ, wàññil fitna ji. Sëriñ Basiiru Mbàkke itam wax na ne sëriñ bu mag la woon ci wàllu xam-xam, xamoon lool it alxuraanul karim moom Sëriñ Cumbuleen. Ci atum 1904 la génn àdduna, ñu denc ko ci la Daraman. Xalifaam bu njëkk moo di Sëriñ Mayib Silla, moo ko njëkk a wuutu. Ab seex la woon bu amoon lool doole. Ci atum 1920 la génn àdduna. Sëriñ ma Silla Faati Xari ab seex la woon itam, doonoon it ku bëri woon mbooloo lool. Sëriñ Tuubaa nee na ku mu jullee nga texe, moom nag moo fa mujj ku dul caat ma. Sëriñ Moussa Sëriñ Ibra Binta ab seex la ku bëri ñu mu jàngal la. Sëriñ Tuubaa nee na ba ko suñu borom subhaanahu wa taala joxe mbootum alxuraan, ci moom la xelam dem. Sëriñ Sayar ab seex la, jàngal na ñu bëri, nekkoon na ci sëriñ bi Njaareem. Gannaaw sëriñ bi itam nekk na ci la, mi ngi faatoo Daaru Nahim. Sëriñ Aliwun Silla, sëriñ bi moo ko boole woon ca daaray kaamil ya nekkoon ca Njaareem. Jamonoy ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, Sëriñ Omar Faati Xari ku mokkal alxuraan. Sëriñ Madun Silla nekkoon na Sam-Sam, ab dëkk la Kajoor, amoon na ay taalibe foofa itam. Dafa teel a faatu ak daara ju rëy. Sëriñ Moussa Silla mooy caat ma. Sëriñ Masila Faati Xari moo ko yóbboon ci la fala faatoo. Amoon na fa ay taalibe, wàlli yu piir la woon. Saa su masaana julli suba ba noppi, day tari kaamilu alxuraan ba jant bi di fenki kulli yawmin, mahana bés bu set. Sëriñ Cumbuleen ay doomam yu jigéen ñoom ñëpp ay kilifaa leen yoroon. Mirina Asta, Tayba, seen laykan, kër saa xewar, ñii ñooy ay sëtam ci doom yu jigéen yi. Sëriñ bi mas naa boole juróomi doomi Sëriñ Cumbuleen, bind loo leen kaamilub alxuraan, ñu bokk bind ko. Ba ñu noppee, Sëriñ Tuubaa ubbi kaamil ba yem ci xafuuru rakim, mu ne leen: Yàlla jéggal na leen yéen ñeenti ñépp ak képp ko aju ci yéen.
Jërë ngeen jëf. Seen émission Ila Touba yegg si nañu ci gan gi, ñu di ci dalal tey ji Serigne Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Makumba, noo ngi lay nuyu, di la siyaare, di leen dalal fii ci Taybatul Karim ci Touba Héliport.
100 at gannaaw sëñ bi, bëgg naa ñu gën cee taxaw bu baax a baax ci màggalu ko ren gi bi mu wujjee boromam. Dëkkam bii di Touba mu sosoon ko, bëggoon njàng ak njàngale daal di fi yokk bu baax a baax a baax. Yéen jéego la fi dox ci diggante bi, comme yow ci njàng mi ràññiku nga ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, noo ngi lay nuyu, di nuyu bokki auditeurs yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des mourides, di ko siyaare, di ko ndokkeel ci weeru tedd wu màgg wi, di ñaan suñu borom fiq aw fanam te yokk ak wéram te dolli ko tawfiix ak kàttan ba yéenam yépp mu jëf ci lu kaw njortam te nu ànd ko ak moom. Dëkk bii di Tuubaal Mahrousa, bi ko sëriñ bi di sanc, mi ngi jógee Mbàkke Bawal, gannaaw bi mu jógee Mbàkke Kajoor, jóge fa dem Daaru Salaam, jóge fa ñëw Tuubaa. Mu sanc ko it ngir jaamu Yàlla ak yar ak njabootam. Ñi nga xam ne dékkoon nañ ko seeni loxo, jaayante ak moom. Bi mu jógee Daaru Salaam, mbooloo ma bari woon nañu, waaye 99 ya mu dugal maam Cheikh Anta ci biir, muy 100, mu féetale ko ak dëkk ba lépp, ñëw fii ci Touba ak ñam àndaloon. Sanc gi mooy yare ak jàng ak jàngale, muy tarbiyatu ruuxiya. Sëriñ bi yoroon na daara ca Mbàkke Kajoor, muy daara yi waajuram. Bi fi waajuram jógee it, am na baat bu siiw bu mu waxoon, ñoo loo xamante ni ñu ci bari dañuy defe ni sëriñ bi dafa tas daara ji. Déedéet. Booba sëriñ bi, xam-xam bi ñu xam nun di ko jàng ak a jàngale, dafa am beneen bu yokk ci moom bu ko sun borom jagleel, ñu di ko xilmul ladunniya. Xam-xam boobu di leer gu bàyyi ko ci Yàlla, jaar ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ci suñ borom def ko ci moom, mu war a xeetle waa jamonoom ci képp ku ko nangul. Xam-xam boobu nag, moom bi nekkoon ci daara sëñ mun Anta Sali ji, xam-xam boobu yaatu na ci réew mi, ñi ko mën a jàngalee bari na, ñi ko xamit bari na. Moom nag dafa bëggoon a méngoo ñi nga xamante ni kat dem nañ, nga xamante ni dangay jàng, waaye dangay may ci ki lay jàngal sañ-sañ boo xamante ni daf lay digal di la tere, te lim lay digal da nga koy jëf, lim lay tere da nga koy bàyyi, te Yàlla rek tax. Mooy mu bàyyi muy jaayante. Nga xam ne duutoo yemale kii kat sama sëriñ daara rek daf may jàngal alxuraan, waaye amut ci man yenn sañ-sañ, damay jàng ba noppi rek dem. Wala kii kat sama sëriñ la, daf may jàngal xam-xam, damay jàng ba noppi rek dem. Waaye nag dangaa wëlbatiku jaayante ak moom ni saxaaba yi jaayante woon ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi, mu di la digal di la tere, nga may ko ci sa bopp lépp ni saxaaba yi joxe woon seen jëmm ak seen alal. Loola nag sunu borom daf koo def ci moom. Moo tax nag mu ne képp koo xamante li nu bëgg nga bëgg, yoon waa ngi nii. Ñi ko topp topp ko ci, ñii demit dem, ñi doon des di dëgëral ñi fi ne, ñii demit di bëgg a yóbbu it ñii yóbbaale ci ñi fi nekk. Ñaar ñooñu di xëccoo ba ñi Yàlla dogal ñu ànd ak moom, ànd ak moom, mu ñëw Mbàkke Bawol. Foofu it ay bokk a ngi fi yoo xamante ni boroomi xam-xam lañ, lim xam lépp xam nañ ko ci wàllu jàng, ci wàllu téere. Waaye nag jagle gi ko sun borom jagle di ngëneel lu bàyyi koo fa Yàlla, loola moom seen kumpa la. Ni nga xam ne naka jekk noonu la ma sa mel ci képp ku sun borom def ci moom mbiram. Ñaare say bokk wala say dëkkandoo, loolu mën na leen a jaaxal, mën nañoo am ci yow beneen gisin, fekk nag la ne fa yow mbirum sun borom la. Ba ni mu fa jógee ñëw Daaru Salaam, ba ni mu fa jógee dikk fii, loolee nag moom la doon continuer fii, muy jàng ak jàngale ak yare, def fi 7 at ba ni suñ borom dogale mu jóge fi dem Mbàkke Bari ca Jolof. Loolu lépp it bëgg gën a yaatal la liggéey bi, muy jàng ak jàngale ak yare. Nga xamante nit ki, ni ma ko waxee léegi rek, da ngay jàng, waaye nag li ngay jàng da nga koy jëfe. Nga xam dañ ciy boole tarbiyatu ruuxiya, nga xam nit ki des na ko mën a yar, wulli ko ba nga xamante ni xeeti jikko yi nga xamante ni yëpp danay gàllankoor nit ki, di ay kiiraay yoo xam ne mooy dox digganteem ak leerug Yàlla, dana mën a denc moom. Mooy tarbiya. Nga xam nit ki du rëy, du njistal, du fen, du rambaaj, du gis boppam, dara rëy adduna du nekk ci bopp. Liy nekk ci moom lépp daal, lépp loo xamante ni dana teree ruuxam mën a yéeg ba jokkale ko boromam, des na la teqale ko loola. Loolu la sëriñ bi doon def fii. 100 at nag gannaaw bi nga xamante ni sëriñ bi bàyyikoo na fi ak tey, ndax 100 at moom bi mu sañcee dëkk bi ak léegi ëpp na ko. Waaye nag 100 at bi mu fi bàyyikoo moom la ñuy wax. 100 at yooyu liggéey boobu it dëkkut, ñi mu fi bàyyi ñëpp ci loolu la ñuy xëy, ci loolu la ñuy gont. Ba ni Cheikh Mouhamadou Mountakha dikki ci université bi. Université bi nag daa bokkoon ci liggéey yi nga xamante ni xëy na sëñ bi sëriñ bi ñaan jumaa ji ñoo àndoon projet, moo ñoo bokk projet. Xëy na nag bi jumaa ji noppee, Cheikh Mouhamadou Fadel indi na fi ñuy wax Daarul Maharif ci biir jumaa ji, ñu di fa jàngale. Waaye taxugutoon nag mu àgg ca dayo bi ko sëriñ bi bëggee woon dëgg. Ndax sëriñ bi bi muy wax daara ji dafa wax ne mbooleem Afrique de l'Est yëpp ak xeeti xam-xam yëpp luy jariñ nit rek des na ko fi mën a jànge. Waaw.
Bu dee xeeti xam-xam yëpp te ñu ni fii ci dëkk bi waree su fee jàng français wala dafa am nuñ ko fi war a jànge, warta doon école publique. École privée rek moom moo ko fi war a jàngale.
Te gis nañ am na école publique yoo xam ne nii ay xalif général ñoom ñoo ko fi ubbi woon. Wax jooju nan lañ ko mën a déggee ci ni mu jógee ci kilifa yi jiitu woon ba sunu jamono ji?
Loolu lépp ñàkk déggante def cee am. Su waxtaan amee ak dégloonte te bañ a farfarloo am te dëgg noor ñor na nun ñëpp, lépp mën naa rafet. Ndax ku ne xam na ne école français amoon na Jurbel ci nekkuk sëriñ bi, te sëriñ bi tubaab bi waxtaan nañ ci ñu moom ba mu nangul leen ko ñu def ko fa. Boo ñëwee fii ci Daaru Xuddoos it école bi jàngale français am na fi, école privée yi tamit noonu. Ci jamonoy Serigne Saliou école boobu ñuy wax, man mii Serigne Saliou moo ma yar, am na lu ma xam ci moom lu tuuti, bariwut. Waaye kilifa ñaare am na loolu boo tëbee tëb def ko ci péncam mbaa ci dëkkam te yëgaloo ko ko def ko ba noppi, soo dikkee réaction ba muy am dana tax nga defee ne lii sëriñ bi daf koo bëggut. Keneen ni duutul ñimeeti wax ca loola, wala yow na nga dikkee dana tax sëriñ bi nam lay tontoo ak na muy jëflanteeg yow mën naa diis, fekk yow bunt bi nga jaar moo dul bunt. Am na bunt boobu soo ca jaaroon loola mën naa yomb. Su ko defee su boobaa ña waroon a waxtaan ak sëriñ bi duutuñu amatee ñime, ndax sëriñ bi réaction ba muy am ci boo jaaree ci péncam sàkk mbaa ci këram sàkk, réaction ba muy am ku ko dégg duutu ñimeeti sax waxtaan ak moom. Te fekk na amaana boo demoon toog ak moom waxtaan ak moom leeral ko ba lépp leer fi boppam, lam jàppoon ni da koo bañ bañu ko, nañ ko doxale moo ko neexut. Lii def cee am. Waaye jàng man ci sama déggin ak ci sama gisin, xam-xam bépp boo xamante ni boo am njariñ la warit na koy mën a jàngee ci dëkk bi. Dafa laaj nag contrôle ak saytu ak seet ak xool, te loolu jëfewut waa dëkk bi. Yaakaar naa ne bu état bi waxtaanoon ak ñi fi ki fi nekkal sëriñ bi toog indil ko ni nga xamante ni noonu la sëriñ bi bëggee ñi di ko jàngalee ci biir dëkk bi, loolu war naa mën a am. Ndax école privée yi fay gi seer na te metti na te mi ngi ci biir dëkk bi, te bari na ñooñ seeni doom bëgg nañoo jàng, njàng ma it mënees na ko teg ci yoon woo xamante la ñuy ragal du ci am. Ndax sëriñ bi yaakaar naa dana am, mën nañoo am nu ñu organiser waa Rawdu Rayaahiin wala beneen ñu fi nekk ci saytu wàllu diine ji, ni ñuy saytoo ci mosquée yi ba nga xam ne mosquée bi danañ seet lañ fay xutba, lañ fay waxtaane ak ndax jëppoon ak njàngaleem sëriñ bi wala déet. Loolu mën naa am ci école privée, école publique yi suñ ko fi defee, ndax mënuñu fee jàngale luñ xamut. Su boobaa lu ci naqari sëriñ bi, sëriñ bi ne leen lii bëgguma ko ci xale yi, bëgguma ko ci doxin, bëgguma ko ci njàngale nañ fiy jàngale lii nga xam ne di dox loo xam ne des na ko xam te dana dëppoog sunu aada, dana dëppoog sunu cosaan, dana dëppoog sunu diine. Loolu defe naa ni réew mépp sax ñoo ko soxla, maanaam école publique yi ci réew mi yëpp ñoo soxla lañ fay jàngale dëppoog sunu aada ak sunu diine, ak diine boo mën a féete nag, moo xam christianisme nga wala ci l'islam nga wala leneen nga. Loolu mooy li nga xamante mooy li war a am. Waaye xam-xam sëñ bi mënut a ñàkk ci nit, ndax fii ñu toog nii ku ko defar soxna Ndeye Kébé ab architecture la, murid la, su jàngut du ko man. Ingénieur yi ko doon saytu sëñ Xaadim Gueye ak sëñ Omar Diouf, buñ jàngut duñ mën a nekk ay ingénieur, ndax fu ñu defaree plan béton armé bi, jumaay Tuubaa ji ñi ko liggéey dañoo jàng, feneen ak feneen it université bi ñu nekk ñi koy liggéey dañuy jàng. Tey jàng dafa am solo ndax day yaatal liggéeyu yoon wi, ndax murid yi bu fekkente ni wala waa dëkk bi su fekkente ni nañ war a jànge jànge nañ noonu te contrôler ko mu ànd ak yar ak encadrement, su boobaa da nga bari ay ingénieur, da nga bari ay ingénieur génie civil, da nga bari administrateur civil, da nga bari lu ne. Te loolu mu bari ci yoon wi dafa am liggéey bu mu ciy def. Kooku mooy li wér kenn.
Yow kuy yëngu ci wàllu njàngale nga, muy ca Ndakaaru di ca Bambey ca wetu Mbarasaan googee. Yow ndax sa école yooyee nga fa yor dañ fay jàng français?
Man daara laa ubbi, damay yar. Soo demee ci daara ji, gone yi dañuy jàng alxuraan di ko wattu, dañuy yëkkati laa ilaha illallah, dañuy jàng xasida yu set wecc di ko tari. Téere sax kenn du ko ci yor, gone yu ndaw ñooy laxasaayu ni ñu Serigne Saliou yare noonu lañ leen doon yare. Loolu boole ci dañuy dem di jàng ca école publique ba di dikk ci daara ji. Waaw, te dara manqué wut, dara sooxewut, ñi ngi ci jàkka ji, ñi ngi ci daara ji, ñi ngi ci école bi, te lépp dara sooxewu ci, lépp ñu ngi koy contrôler, ñoo ngi koy xool ak seen dara sooxewu ci. Xam-xam mënut a ñàkk. Daara ji tey ñi fi nekk ñëpp fañ yegg, gis nga kii ma la doon wax léegi, ma ngi nekk ak laxasaay, moo ne bi mu lay gàttandu boo ko dajee da ngay defe ni saa mbokkum séeréer la rek wala saa mbokkum kaw-kaw la, te fekk na déedéet, professeur la, ci lycée lay jàngale, yàqulu ko dara. Li am solo mooy nit ki nañ ko yar, ndax xale yi tey fi mu ne buñ jàngut école, li ñuy def ci internet bii àgg na ci ñoom ñëpp fi mu ne. Te fi ne buñ ubbi woon école encadré ko boole kook daara yi, nga xamante nit ki dana jàng alxuraan, nit mën naa jàng alxuraan fee ca daara ji, nit danay jàng ba wattu dem ci école bi. Tey fi ne Touba, man li ma jàpp, man gis ko ni ñuy jëlee ci wàllu alxuraan, lu ñu teg ñu jël ko, suñ bàyyi woon ku jàng alxuraan ba wattu ko, ñu dugal ko ci école yi mu jàng, danañ ci génne ay xeeti boroom xam-xam yoo xam ne ci fànn goo jël dëkk bi danañ ko soxla. Te lii may wax ñëpp xam nañ ko, te kanam it lay jëm. Cheikh Ahmadul Badawi mii nekk ci université bi ak ñu mel ni moom, buñ jàngutoon loolu ñu leen dénk, ab jàmbur képp ngay jëli diggu ko dénk. Waaw, Jàng daal, bépp jàng moo xam ne dana dëgëral nit ki diineem, dana dëgëral mbiru addunaam joo xamante ni ju dagan lay doon mu ko yóbbuloo ci ëllëg yowmal xiyaam, lu baax la, lu am solo, lu am njariñ la. Yoon yi ñu doon aw nag léeg-léeg ak kilifa yi ak ni ñu war a waxee ak ñoom ak ni ñu leen war a leerale, loolu day des. Waaw, école publique yi tamit man nees na ci dugal loo xamante ni bokkut ak la dëpp ak sunu diine ak sunu aada ju rafet. Yooyu yëpp des ko caa war a seppi, mooy contrôle bi ma wax ak saytu bi ak xool bi. Waaye jëmmi jàng ngir xam-xam bi, loolu dafa am solo, ndax làkk réew mi officiel wi ci jiitu mooy français, moom la ñuy bind, moom la ñuy làkk. Loolu nag dafa am solo ci projet sëriñ bi. Loola fu ci nit di àgg ci xam-xam ñu àgg ca. Bu doon làkku anglais noonu la war a mel, bu doon làkku arab noonu la war a mel, bu doon weneen làkku pël la wala séeréer wala wolof la, noonu lañ ko war a jànge ngir ñu teewlu ko ba li fii def lépp nga mën koo xam, mën koo contrôler.
Xeetu safar yi ñuy gis ci mbedd yi, mbedd yi dëkk yëpp ñu yaatu lool, daanaka bu weer wi teroo rek ñu tàmbali ko. Am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ni xaw naa ëpp la sëriñ bi digale woon. Yow noo ko gisee, dañoo war a yem ci bis bi wala dañoo war a xëttale rek?
Bis bi day buñ ko waajalee ci jikko ju rafet, waajal ko ci jàngal xuraan, waajal ko ci bernde, waaye bernde mbaja doon bernde yoo xam ne da nga ko waajale noo xam ne la nga waroon a def ca bis ba doo ko ca def, loolu taxut a jóg, ndax sëñ bi bis bi la wax, bis bi la wax de. Leneen loo cay dolli nag na fekk yow li jëm ca bis ba moom lem nga ko ba teg nee ba dara du ca sooxe. Su loolu amee nag nga xam ne li ma am mu jëm ca bis ba nag ëpp na ma, su boobaa koñ bu waay nekk bu la neexee nga def fa ay bernde. Waaye nag ba ñu occupé mbedd yi ci tëgg ak fecc ak yoo xam ne donte sikkar la wala lu baax la sax, sëñ bi jël sa haut-parleur donte alxuraan ngay teg dëpp ko ay nit, surtout ni ñu koy defee ci Ndakaaru, loolu teguwut fenn te lor nit la. Waaw, nit dafay am loo xamante ni tey yaa ko moom, am ci loo xam ne nit ñi ñoo ko moom. Safar yi ñuy def su fekkonte ni su weer wi teroo foo baas wala foo tànt wala conférence boo def di fa waxtaane nan nañ war a mel nun taalibe yi, li taxoon sëriñ bay jóg mission boobu yi nun lan mooy ci sunu wàll, ba taxawaay lañ ci war a am, nan lañ war a doon ay royukaay ci sunu jikko, ci sunu wax, ci sunu melo. Loolu day lu ama am njariñ la, lu mu yaatu doyut, surtout wàllu jikko ju rafet. Ndax wax ji ñiy wax bari nañ lool, waaye jikko ju rafet manqué nañu lool. Ndax fu ñu toll noonu ñi ngi naan loolu jullit ñëpp nag ngay wax ak ñu dul ay jullit sax. Fu ñu toll ñu ngi naan Sëñ Tuubaa amul moroom, waaye man war na maa fexe ba su ma góorgóorloo ba képp ku ñëw jëflanteeg man doo ma xeeb, ba xeeb googee di jàll ci sëriñ bi. Danga ma nawloo ci jikko ju rafet, ci melo wu rafet, ci doxin wu rafet, ci jëf ju rafet. Waaye boo xoolee yàqante beeg defante beeg metti na ba mu ëpp. Safar yaat yii ñuy def daal, li ci ëpp solo sëñ bi bis bi la wax, 18 fan. Lu ci waay man li dale ci ganaar ba ci gëléem na ma ko ci defal. Koo xamee ne jekku nga loola ca bis ba ba am lu des, noo ko defee loola rafet na. Waaye la nga ca war a def ca bis ba nga di ko xaaj, wala nga lu cay manqué, wala la nga ca sa taxawaay des na ngay def leneen, loolu moom ci sama gisin defe naa ne bañ ngaa def bàyyi ba ca bis ba nga def ko moo gën. Wàccaay wi nag ni ñu koy defee ci ay conférence ak i waxtaan, surtout yéen nit ñi ci wàllu jikko, xam li taxoon sëriñ bay jóg. Te léegi li rax ci yoon wi bare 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 ba foo ko takk weesu na ko, ba ñu baree bari fi ne tey am na melo yooyu bu ñu ko gisee ak dox yooyu bu ñu ko gisee dañaan xoolal murid yi, te fekk na déedéet doxewul noonu. Am murid foo ko gis rek mooy koo xam ne jikkoom yu rafet mat na sëkk, doxalin wu rafet mat na sëkk, jëfin wu rafet mat na sëkk. Foo jëflanteeg moom du la fen, du la wor, du rambaaj, du jëw, du yàq moroomu gorom ak moroomu jullitam. Ku dul ab jullit it dana am ci yërmande. Waraaxe fii kulli xalqin xaqa man xalaq, bindee fi Yàlla yépp dana ca sàmm ak Yàlla mi leen bind. Loolu mooy dëgg-dëgg am murit, te loolu la ñu war di jàngalee fu nu toll. Kilifa yi nga xamante ñoo ngi ci biir dëkk bi it, nit ñi di ñëw di fi leen fekk si it, buñ yittewoo li nit ñi joxe rek ak nañ war a taxawee ci màggal gi, kee indi naw nag, kee indi nam xar, kee joxe na ambulance, kee joxe na lii, kee joxe na laa, déedéet. Nit ñi nañu yittewoo seeni jikko, te ku dikk fi yow toog lu mën di indi delloo ko ci Yàlla. Loolu sëñ bi daan santaane de, ndax Yàllaa ko fi indi te Yàllaa tax mu def ko. Yàlla moom mi tax mu def ko nag, war nga ko delloo ci Yàlla mi ko bind, delloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi tax mu bind nu, Yàlla yónni ko ci nun, delloo ko ci sëriñ bi nga xamee nag lépp mooma, ndax jëf ji jëpp jëfum la.
Yow ñi ngay delloo ci Yàlla, loo leen di wax?
Li ñuy delloo ci Yàlla, ñi ñuy delloo ci Yàlla, dénk leen li ñu war a def rek. La ci njëkk mooy wéetal Yàlla. Bu dee delloo ci Yàlla, soññante gi moom boo koy topp yaa ngi koy dégg. Waaye man képp koo xam ne dangaa jël sa ñaari loxo tàllal ma ko di jaayante ak man, li ma lay digal lii ma lay wax nii ci wolof yu set wecc moom laa lay wax. Maa ngi lay booleeg sama bopp di jébbal sunu borom.
Ci keppaaru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, muy ci diine lislaam, ci keppaaru Seyxinal Xadim, muy ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa Xadimal Mustafa. Ñu bokk wéetal Yàlla ci jëmmam, ci jëfam, ci melokaanam, bokk farlu ci ay ndigalam te teet ay tereem, te lépp lu mu dogal ci nun nu gërëm ko. Na nga jàpp sa yari wayjur te fonk leen te warmaal leen bu baax ngir jëm Yàlla su dañu ngi dund. Boo leen gisatul nga di leen ñaanal. Bindee fi Yàlla yëpp, bul ëmbal kenn lu ñaaw, bul ko wax kenn te bul ko jëflanteeg kenn. Na nga nangoo jaamu Yàlla, na nga nangoo liggéey. Bu dee da ngay jàng, na nga fonk sam njàng. Bu dee da ngay liggéey, na nga fonk sam liggéey. Bul lor kenn ci sa wax ak sa jëf ak sa melo. Na nga wattandiku tooñ te na nga koy jéggale ak a jéllale. Nañu jiital sunu kër ëllëg sunu kër tey, ndax mooy sax. Ñaanal la, dénk la li nga war a def suba ak ngoon: jàng alxuraan, jàng xasiida, tudd Yàlla.
Ëpp naa mottali. Kon sëñ bi, jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf. Sëriñ Ahmadou Mbacke moo nekkoon sunu gan. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, sëriñ Ahmadou Mbacke Maoul.
Sama matadee ak sama doyade, ndax man as ndongo dongo laa, lu ci mat nag ci Yàlla la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbacke. Sëriñ Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat. Makumba Bey moo fare woon ci kaddu gi, Makhtar Samb moo nekk ci montage bi ak mixage bi. Ñu leen di dig daje ci bi ci topp, incha Allah, suba ak jàmm lay doon. Jërë ngeen jëf.
Wajalilaayi maskani tuuba abaat mislas miya bi jaahi xayri man abaat. Wajalilaayi maskani tuuba abaat mislas miya bi jaahi xayri man abaat.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Vous êtes de plus en plus nombreux à écouter RFM. Pourquoi?
Noo waajalee combat bi tey? Ah.